وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي بنا.
Kontante ci dalukaay bu taaru bi ñu dalal tey, mu nekk liggéey bu rafet boo xam ne état sax la war Sénégal yépp. Ñu ngi ciy ndokkeel xalif bi bu baax a baax, di ci félicité Baye Ciss mi ñu ko dénkoon mu liggéey ko liggéey bu rafetee nii. Maa ngi nuyu njabootu Cheikh al Islam bi yépp, di nuyu imam bi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, di nuyu tamit porte parole bi Serigne Mahi Cissé, di leen ziar, di leen jottali nuyoo président de la République Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bi yépp ci njiitalu Ousmane Sonko. Maa ngi dalal gan yi, rawatina ñi bàyyeekoo bitim réew ñëw teewe bés bi fii tey. Sëñ bi, ma ñëw naa fi tey teew fi, am mbégte lool ci teewaay bi, teewal fi njiital réew mi. Ginnaaw bi ma la jottalee nuyoom, maa ngi nuyu njabootul Cheikh al Islam gi yépp, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi, di bis boo xam ne bis bu am wàccuwaay la, bis bu am njëriñ la ci réew mi. Président bi mu ngi di insister bi wax la bi mu fi ñëwee, waxoon na cofeel gi mu am ci kër gi, mu nekk cofeel gu yàgg lool. Mu ci delluwaat di ma wax ma waxaat leen ko. Sëriñ bi, président de la République mu ngi rafetlu bu baax sa taxawaay ci dox jàmm ci réew mi ak ci bitim réew. Ni mu la ko waxe woon bi mu fi ñëwee, cofeelam ci kër gi lu yàgg la, waaye noonu la ko amee, cofeel gu mel noonu, noonu la ko amee ci kilifa diine yépp. Moo tax muy woo waa réew mi ñépp di wormal nit ñépp ci seen ngëm-ngëm, ndax loolu mooy indi jàmm ci société bi. Sëriñ bi, président de la République mu ngi yëgal kër diine yi yépp yéene gu rëy gi nga xam ni moom ak état bi am nañ ko ci seen lëkkalante ak seen partenariat ak kër diine yi, ba nga xam ne lépp lu ñu sumb ñu jàppale leen ci nu mu gën a rafete. Moo tax muy dellu di wax ne dina bàyyi xel bu baax ci relation gi nga xam ne moo war a dox diggante état bi ak kër diine yi. Président de la République mu ngi jaajëfal bu baax taalibe Cheikh al Islam yi bàyyeeku ci àdduna yépp ñëw fii Sénégal teewe fi bés bi. Loolu sunu fierté la ak su ndawu réew, ndamu Sénégal la, ndax maam Baye Niass ambassadeur islam ak ambassadeur Sénégal la woon ci àdduna si yépp, rawatina ci Afrique yépp. Te tamit loolu ndono la, héritage la bu ngeen bu mu bàyyi seen loxo ba xalifa bi tey ak xalifa yi ko fi jiitu woon yépp. Sa taxawaay, taxawaay xalif bi si bitim réew, rafetlu nañ ko lool, ndax ci dox jàmm la. Noonu tamit lañ koy rafetalee ci biir réew mi. Ñu ko ci ndokkeel bu baax a baax a baax, ñaan borom bi mu yàggal ko fi te sàmm ko. Sëñ bi, président de la République mu ngi sàkku tamit nga ñaanal réew mi, suñu borom def fi jàmm ak dal ak naataange. Mu ngi sàkku nga ñaanal ko ba yéene bi mu am ci réew mi ak yaakaar gi Sénégalais yi am ci moom, mu am kattanu mottali ko, te lépp doon loo xam ni yokkute lay doon ak naataange ci réew mi. Ginnaaw loolu, sëñ bi, maa ngi lay sant bu baax ci turu président ak mboolem gouvernement bi, ci turu premier ministre bi ak délégation bi ànd ak man. Ñaan borom bi mu yàggal fi xalif bu baax te may ko wér te defal ñu gàmmu jàmm. Salaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah Salaatu wassalaamu ala mawlana rasulillah ayn rahmati rabbaniyati wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu bu baax, yaak délégation bu am solo bi nga ànd ak le gouverneur région ci turi alxalifa Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahima Niass ak ci turi kilifa yi nga xam ne ñi ngi teew feggoog yow. Ñi ngi nii dend ak al imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, mu feggoog ay nijaayam di rakki ci xalifa bi, Cheikh Mouhamed al Khalifa, Cheikh Mouhamed Abdul Malik, ak xalifa Kër Madiabel buy xalifa maam Serigne Mbaye, muy Cheikh Mouhamed El Mahi, ak mbooleem muxaddam yi nga xam ne ñi ngi teew jugee ci barab yu fasantikoo. Maa ngi ciy seen Cheikh El Hadj El Misri, ñi gis ak ñu gisul ñëpp, ñooñ ñëpp ñi ngi ànd di la tatagal ci sa teewaay ci bés bi nga xam ne amuñ bés bu ko gën a màgg ci lislaam, muy bés bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ko Yàlla indi, mu nekk leer, nekk xettali pour mbooleem l'humanité. Yërmande la pour nit ñi, création yépp, yërmande la pour ñeexal ñooñu ñëpp. Bu ñuy taxawal bés boobu ci barab bi, président de la République xam barab bi ban dayoo la am, waaye xam xew-xew boobu ban dayoo la am. Bañ koy tàmbalee waaj, toog nañoo ak yow, nga jël sa disposition ñi nga xam ne ñëpp am nañ, war nañoo am taxawaay ci bés boobu, nga sant leen ñi taxaw ci seen kemtalaay kàttan lépp luñ man ci loolu. Ñu ngi lay seedeel ne gouverneur bi taxaw na temm ci loolu, ndax ee nañ ko waxtu bu nekk ci léeg-léeg gan ñi nga xam ne ñi ngi ñëw, bu ñu waree am difficulté, mu ci taxaw taxawaay boo xam ne loolu li muy tegtale mooy ndigal bi nga joxe, nga xam ne mooy ndigali président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ñi ngi koy gërëm ci taxawaayam, di leen gërëm membre du gouvernement yépp ñi nga xam ne ñoo ànd di liggéey ak moom. Sëriñ bi mu ngi leen di ñaanal, comme ni ma ko wax, wax naa ko président bi mu toogee fii, ma ne ko ba nga faloo ba léegi président, sëriñ bi mu ngi lay ñaanal, waaye tey jii nag nga toog muy ñaan, ngay dégg di wax amin, ñeneen ñi wax amin, loolu beneen spécialité la am. Ñu dalal ko ci barab bii nga xam ne Cheikh Ibrahim ci la doon jàngale, ci la doon gàmmoo, ci la doon firee alquran. Teewlu barke yooyu yëpp, defe naa ne mën naa ànd ak moom, ànd ak membre de gouvernement am, premier ministre am, pour Yàlla may leen ñi mën a réussir ci li nga xam ne ni moom la Sénégal yëpp am yaakaar ci ñoom, rawatina ndaw yi, toxal Sénégal, jëlee ko ci jéegu yiñ ko fekk, yóbbu ko ci jéegu yoo xam ne nii mooy gën a kawe. Sénégal goo xam ne dafay am jàmm, Sénégal goo xam ne nii ku feebar faju, Sénégal goo xam ne dafay am tolérance. Ndax li nga junj léegi ci sa discours, soxla nañ ko réew mi, waaye ñu ngi lay xamal te réeréewoo ko, ndax ci sa biir discours li nga wax ci sëriñ bi, ci taxawaayam ci biir Afrique, ba taxawaayam ci Saudi Arabie, nga xam ne continuité la, taxawaay bi nga xam ne moom la baayam Mawlana Cheikh Ibrahim taxawoon. Taxawaay boobu nag dafa yaatu xol ba nga xam ne attan na mbooleem l'humanité. Ndax Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dafa mas a taseeg président Union soviétique biir Genève ci palais Kwame Nkrumah. Kwame chrétien la, kele moom communiste la, gëmu dara sax. Moom mu ne Cheikh Ibrahim: "Man damaa foogoon ne ñun duñ mën a jëflanteeg yéen, parce que yéen da ngeen a gëm Yàlla te ñun gëmu Yàlla." Cheikh Ibrahim ne ko: "Loolu lu simple la. Ñun dañoo mel ni benn mbootaay boo xam ne, benn mbooloo boo xam ne dañoo dëkkee ci village bu tuuti. Village bi ñun ñoo ko bokk.
Ñooy tasee ci école yi, ñooy tasee ci marché yi, ñooy tasee ci bureau yi, ñooy tasee ci business yi, ñooy tasee ci lépp. Bu tëdd jotee nag, ku nekk dellu sa néeg. Bu guddi jotee, ku nekk dellu sa néeg. Mu ne ko jullit néegam mooy farataam yi ak sunnaam yi ak li nga xam ne moom la ko diineem waral. Ku dul jullit moo gën a xam néegam. Dëgg-dëgg yaatuwaay gis gi ba am ko ci kanam koo xam ne sax gëmut ne Yàlla am na. Te ñun Sénégal, Yàlla dimbale nañu, réew yi diine lañ, ñu nekkul ci lislaam tim ñi ngi ci diine. Defe naa ne ku mel noonu buñ koy jëlee def ko niitukaay, danañu àggale fu bëri, ndax gis nañ nim tasaaree lislaam ci àddina yépp. Dëkk yi ngay wax nii yépp, nga xam ne sëriñ baa nga fa doon dem di feddali li nga xam ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moom la fi bàyyi. Dafa ñaanoon Yàlla: wa tajcalu misri haadihi mutmainatan tasuusu bilaadallahi lam yanxuha karbu wa tahdi bihi ajnaas warfa an mi anfin min munaawin wa man yasbu. Mu ne Yàlla, Yàlla nga def suma dëkk bi mu nekk dëkk bu am sécurité. Sécurité boobu ñaanalal na ko Sénégal, muy dëkk boo xam ne dafay amee politique yi àddina yépp, te fekk benn njàqare du dëggu ci dëkk boobu. Waaye Yàlla nga ko def muy foo xam ne nii mbooleem xeeti nit ñi dañ fay jubee. Boo gisoon léegi ci esplanade bi nga xam ne tey mooy bési ubbi ko, donte yow sa ñëw mooy pour cérémonie officielle bi, da nga gis ne mbooleem xeet yi, Mauritanie, Ghana, Nigeria, Niger, Mali, Gambia, ba Singapour, ba Amérique, ñu foofu yépp, France, ñëpp a nga fa jugee ñëw pour xeeñtu gëtt gu neex gi nga xam ne moom la yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi. Te Cheikh Ibrahim nekk best exemple boo xam ne nii dafay wane yoon woowu. Kon nag loolu Yàlla baax na bi nga xamee ne yéen dégg ngeen ko, président tim dégg na ko, ndax cofeel googu moom la wane bi mu ñëwee fii. Waaye sëriñ bi tim mu ngi we moom cofeel gu ëpp cofeel googu, ndax daf koy xool gis ne dafa enu loo xam ne ñëpp a ko war a enu, kon kenn waru ko ko bàyyee. Ndax réew mi pour mu baax, ku nekk da ngay jàpp ci sa wàll. Sëriñ si duñ em rek ci ñaan, ndax ñi ngi ci seeni liggéey ñi nga xam ne ni réew mi daf koo soxla. Dégg nga, lépp luy développé réew ñi ngi ci, ñi ngi yar nit ñi, yar boo xam ne ni dëgg-dëgg bu ko réew amee duñ am difficulté pour ak seen peuple. Waaye mu ngi ñaanal président, Yàlla jàppale ko ci liggéey bi, may ko ndam ba nga xam ne gént yi ñuy gént pour Sénégal, Yàlla dana ko mën a sottalee ci loxoom. Yàlla sàmmul ñi jàmm ji nga xam ne Yàlla mu ngi ko def ci Sénégal, te gàmmu lenn la ci nga xam ne nii luñ yaakaar la pour jàmm yooyu mën a am. Dafa am buur boo xam ne daf doon di gàmmu, ay bandi dogalu ko, ne ko: "Loo yaakaar?" Mu ne: "Doxale naa gàmmu suma digganteeg yéen." Ci saasi rek Yàlla nërmal leen ba mënuñ ci moom dara. Moo tax it Sénégal ñi ngi doxale gàmmu, ñi ngi doxale bëgg lu baax, ñi ngi doxale ñaan Yàlla, ñi ngi doxale alquran ci digganteeg lépp loo xam ne nii dafay yàq. Ñi ngi lay yóbbante ci président nuyooyu sëriñ bi ak i ndokkeelam, ndax moom it ci ñi ñu war a ndokkeel la ci bés bi, ak ñi ngi ndokkeel mboolem membre de gouvernement, premier ministre ak ñoom ñëpp ci xew-xewi gàmmu, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen dellu ci jàmm. Bala ñoo tëj, danañ bàyyi imaam mu ñaan, bu ko defee ngeen dellu ànd ak mboolem mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Seydi Imam. Mbooloo mi, jotaay bi yëkkati.
وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد.